Mbokk internet KS TV di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen seen émission bu mag bi di Ma Motivation. Tey nag dañoo dox si ba fi nga xamante ni mooy marché Tilène, nar fee seet si ndaanaan ci ñaari pànn, muy kan? Muy Abdel Cuuraay. Ñu gën kaa xam ci cuuraay, mais tam ñu gën kaa raan ci série Adja bu Jogay. Kon nag tey moom lañ seet si fi nga xamante ni mooy place am ci marché Tilène. Su baaxee rek tonton wan ñu dox nànk yéeg ci kaw gis Abdel, nar a waxtaan ak moom ci suñu émission bi di Ma Motivation. Ok mbokk internet KS TV yi, comme ni mu leen koy xoon ci nuyoo bi sànq, tey ñu ngi fii ci marché Tilène, nar fee seet si ndaanaan ci ñaari parn. Ñu xam ko, gën kaa xamee ci Abdel Cuuraay, borom cuuraay yi neex yi, borom cristal yi, macha Allah, mais nag borom talent bi ci chéri Adja. Tey moom la ñëw seet si fii ci marché Tilène, bàyyi ko mu nuru ak mbokk internet KS TV. Abdel, ginnaaw bu mu la nuyoo di la dalal fii ci KS TV Sénégal, maa ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokk internet KS TV.
Waaw, dëgg la, sama xarit bi, maa lay ziar, di la màggal, di nuyu waa KS TV, di leen bëgg bu wér a wér, di ñaan Yàlla site bi dem ba nekk ay télé ay télé. Di sant ñëpp. Waaw, rawatina nag fi ngeen ma fekk muy entreprise SMS Group. Waaw, SMS Group, di nuyu ñëpp, sunu papa sëñ Modou Seck, waaw, sunu mag, sunu lépp, El Hadj Modou Seck di Modou Cuuraay, te kenn du moom ci man daal. Di nuyu Matar sama DG, Tafa sama DG, di ziar ñëpp daal, kulluhum koo xam ne yaa ngi yëngu biir entreprise SMS Group rek. Man Abdel Cuuraay maa ngi lay ziar, di la bëggewaat, di nuyu fans Abdel yëpp ak xaritu Abdel yi ak samay mag ak ñëpp daal, ak samay xarit, maa ngi ziar ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Kon tey boo ñu bëgg noonu wax kan mooy Abdel, lan nga ñuy wax?
Waaw, Abdel benn xale la rek, waaw, bu nekk ci yoonam rek di liggéey. Waaw, la temps passe daal. Man moom toujours maa ngi sama yoon, su ma nekkul sama ay tournage, waaw, maa ngi sama place, su ma jaayugul maa ngi sama ay tournage liggéey. Waaw, teel a xëy, guddee wàcc laa xam. Waaw, waar rek.
Abdel mooy sa vrai nom, noonu nga tudd de nature?
Non, tudduma Abdel daal, nan di Abdel Cuuraay daal, baax na, Abdel Cuuraay.
Non, wax ñu sa tur, mbokk internet yi xam ni nga tudd.
Non, ñu man ñëpp Abdel Cuuraay lañ xam, Abdel Cuuraay la gaa yi xam. Waaw, Abdel daal la gaa yi xam tamit, Abdel lañ may wooye. Waaw, loolu dara bàyyi mu sedd.
Kan nag ñoo ko dégg na, nee nañu bàyyi ñu seet seet ñu bàyyi ñu. Est-ce que tey mën nañoo xam Abdel Cuuraay en tant que jaaykatu cuuraay, nga nekk ci marché bi, ñi di la suivre ci réseaux sociaux yi, macha Allah, ngay def travail bu remarquable, ñëpp di ko bëggee, Sénégalais yi amee ko, ñu toog un bon jour gis la ci série Adja, lan moo la motivé ba nga dugg ci art bi?
Waaw, ah mais série Adja tey dafa nekk loo xam si ni képp kuy cuuraay laa doon jaay. Waaw, di nuyu Lamp Fall cuuraay en passage, di ko siyaar bu wér a wér a wér wér, di ko màggal wér Lamp. Waaw, ndax tey lu ma dem ba mel ci cuuraay rek moom la, ci moom laa newoon HLM. Maa ngi ñëw fi bi ñu màggalee ba pare. Ah waaw, di ko nuyu bu baax a baax, bu nekk ko baax tamit, ndax lépp loo xam ne si tey dem nañ ba gis Abdel rek, waaw, lu mu géré si man daal, lu mu def ci man la tamit, di ko màggal wér ak waa place am ak ñëpp di leen bëggee. Mais tey jii nii série Adja dafa nekk loo xam ne si te képp kuy aar, ñi nga xam ne si sax dunduñu aar sax, ñoom dañoo rêvé feeñ Adja. Waaw, mais nag dama liggéey rek marqué samay empreinte, te xam ne Marodi TV tamit ñoom como du fa feeñ daal.
Léegi xamet bi nan la ñëwee ba nga bokk ci série bi daal? Bëgg na nga xam xamet bi waa Marodi nan nga def ba dem, ñoom ñoo la seet gëstu gis la, wala yow yaa fa dem gis leen bañ jël la nga joué ci série Adja?
Waaw, xame bi dafa feeñ ci ñaari artiste. Waaw, dafa feeñ ci Sala Pod Amarouche, feeñ ci Eva. Ndax ñoom, waaw, dañoo xamante, ñu gis sama ay vidéo tamit, ma def ak ñoom ay vidéo tamit, ñoom it ñu def dugal ko statut tamit. Sama connaissance ak Pa Omar Diop Pod, ku baax, waaw, ku rafet xol tamit, feeñ fa. Waaw, bi ñu may convoqué Marodi TV boobu maa ngi woon confinement daaw ji, xaw ma côté avril, ay côté 3 avril yooyu noonu, tombeeg ma nekk Ngumba Ngeewul, fa laa dëkk, ñoom laa doon njëkk a nuyu, foofu laay tiitaroo ndax kaw kaw laa de. Yee, damaa paas.
Dëkk bu neex nag.
Ngumba Ngeewul laa dëkk, lu ma am barke Seydina Mohamed ñoom laay tiitaroo, nu ma mel moom la. Ngumba Ngeewul gépp, rawatina base bi fi may yeewoo muy guy gaal ak mafia bi. Waaw, boobu maa ngi nii ci confinement bi, toog ak sama yaay nii, ñu toogee sama téléphone bu ndaw bi jékki-jékki sonné, moo xool muy moo wuyu, ma ne allo, mu ne ma c'est pas Omar Diop. Mu ne ko pas Omar Diop, mu ne ma waaw. Mu ne ko pas Omar Diop, mu ne ma Pod. Mu ne ah, te boobu maa ngi toog sama yaay naan ko yaa de ren du ma tourné yaa sowaadu. Mu ne ma ah, Yàlla baax na. Mu ne ko ah, gisoo confinement tëj nañ fépp, nu may def ba tourné? Pod woo ma ne ma dañ la convoqué pour nga ñëw si boutique Jogo yi. Fekk maa ngi fa joué deux séquences. Bi may dem tournage boobu Dakar, boobu maa ngi Louga, ci camion laa dugg ba yegg Louga, ba yegg Dakar, barke alxuraanu karim.
Oto temps yooyu oto daawul dem, oto daawul ñoo xam nga camion yi rek ñoo daan dem. Ci camion ci gannaaw laa tëdd ba yegg si dak Tëngéej. Ay 19h30 ma jël taxi mu wàcce ma asalem. Ma xëy suba noppalu 2 jours dem tourné ci boutique jógee deux séquences rek laa ci joué. Mais deux séquences yooyu moo may contrat tey Adja tey ma dugg fa. Mais nit ki loo nekk rek gëm ko rek. Waaw, da ngay dem daal, affaire bi noonu la dikkee, ñu dem ba xam Abdel bi. May ma wane sama bopp ndax nit ki tamit bu la woowee ba ñëw Marodi, bu la woowee ne la kaay tourné, ñoom mënuñu la jaay, yaay jaay sa bopp. Waaw, talent du fen te du réer daal. Nit ki li nekk ci yow joxe ko rek. Abdel nag noonu la demee ak gars yi, waaw. Ñu may
Léegi daal contrat bi moom signé nañ ko ak waa Marodi.
Ah.
Contrat bi signé nañ ko ak waa Marodi.
Daaw daaw.
Léegi ren mën nañ laa xaaraat ci koor gi incha allah.
Ren incha allah am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax incha allah.
Léegi bu loolu weesoo, tey nga nekk fii ci boutique bi di jaay, en même temps des fois ngay dem tournage, est-ce que xaw du xaw a métti tuuti?
Waaw, ah, dina métti ci benn côté ndax tey jii nii am na client yoo xam ne bu ñu ñëwee Abdel lan xam, amuñ bu ñu ñëwee Modou lan xam. Mais tey jii nii ñoom heureusement ba ñëw sama waa place ñi ma nekkal comprendre nañ ma te xam ne kii tamit dafa bëgg a aar, bëgg li muy def, ñu nangul ma ko tamit. Ma leen sant ci loolu ndax Modou Cuuraay dafa nekk tamit ku baax koo xam ne si tamit wax dëgg fa Yàlla place mi bi ma fi ñëwee sama xam-xam dafa gën a yokku macha allah. Waaw, sama xam-xam gën na yokku trop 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 billaahi. Kon ñoom dama leen sant bu baax a baax a baax ndax place bii tamit du place como daal. Waaw, du place como, man xam naa baax li may wax tamit daal.
Ça se voit. Léegi nag wax ñu secret Abdel lan la, ndax réseaux sociaux yi moom, TikTok bi moom yaay buzz, yaay bomb. Ku bëgg cuuraay yu baax, ku bëgg vidéo yooyu macha allah, bëgg bëggal aja alaaje bi rek, foo nga seeti Abdel Cuuraay. Secret bi lan la?
Waaw, secret bi li ma la wax rek, nit ki moom li tax nit ñi bëgg la, li tax nit ñi xam la yow yaa koy job, yaa koy liggéey. Sa biir nekk bu fa toogee di tëdd 5 heures du matin wala 7 heures wala 4 heures du matin di yeewu 5 heures ci ngoon defoo dara, isa dana la xam. Waaw, ndaw nag boo nekkee xale jàngiwoo liggéey moo la war, bañ a bëgg yëfi kenn. Man soxloo ma yëfi kenn, man lu ma am maa ko reyanteel sama bopp. Samay mag doy nañ ma seede, mosuma si woo kenn téléphone ne la may ma xaalis, déedéet. Xanaa sama ay client ak samay nit nag ñoo dañ may jàppale, ñoo may dooleel, ñooñu mënu ma leen a fay. Samay nit, samay client, loolu mooy secret Abdel Cuuraay, liggéey waar nit ñi nangul ma. Waaw, ma leen si sant. TikTok bi tamit su ma dugalee fu la moo ma fay dugal, fu la moo ma fay génnee. Su ma fa duggee dugal naa sama ay vidéo cuuraay yi xam ne ci laay liggéey, su ma ko dugalee génneel naa parrainage na ma liggéey laa xam. Man xaw ma lu liggéey, man boo nanguta liggéey sax man doo ma neex ndax man moo nekk sama deret. Waaw, liggéey rek ba xëy dee.
Macha allah, comme ni nga koy waxee rek ba léegi yéen a ngi seen biir émission Ma Motivation. Comme ni nga ko waxee, liggéey nit da ngay góorgóorlu daan sa doole, surtout que àdduna bi métti na lool trop. Bu kenn nangu du wéeru ci kenn parce que dafa métti, dañuy góorgóorlu surtout bu ñu doonee ndaw. Tey mën nañoo xam relation yu Abdel am ak yenn acteurs yi joué ci même bu dul série Adja, yeneen ñi nga xamante ne ay acteurs la wala actrice, yenn relation nga am ak ñoom?
Ju mel na ñan? Ñu mel na?
Waxal rek, koo lim rek baax na.
Ah, man du ma lim kenn ndax man Abdallah man ñëpp laa amal jàmm.
Non, mais seen relation am na ñoo xamante ne yéen a ngi demalante di déggante affaire yoon di échangeante entre vous.
Waaw, tey jii du ñàkk moom ndax ñun ay xale lan, ay ndaw lan. Waaw, ku si mel ne Duudu démb rek déggante nan Duudu Adja no sama angé bi Maalaw, sama angé bu ñaaw bële dama demoon keroog si foire bu pan ci guddi gi, damaa buux bay seet bay ñaq. Aar daa métti, aar war nañoo fay de. Seen kër laa dugg, kër maamam moom de denc fa angé bi, woo ngóor ngóor ne ma dugal ci biir, woo ma maa job fa laa bàyyi angé bi ba xëy suba. Ndax ñooñu man jàmm laa seex ak ñoom, man awma ak benn artiste talent, jeune talent yëpp barke Serigne Touba dan maa bëgg. Man ku may man ndax man damay ambiance, man maa naan taxaw ma ne dar yuuxu ñu ambiance. Ku ci mel ne Duudu ngóor ñëpp keroog maa moom ñoo nekkoon doon Amour Café, ñun ñëpp samay xarit lan. Waaw, ay tos day ñëw ba sunu kër di ma seet si, Maalaw Pikine, artiste yëpp ak ñee ñu nekkul Marodi sax. Man damaa gëm ne man boo nekkee artiste rek sa morom artiste mooy bu ndaw bi bu mag bi ñëpp a yam, ndax artiste lan wax. Waaw, joxal ñëpp respect, mooy bi soog a ñëw ak bi nekk fin de carrière. Man Abdal pour man maa gën a xeebu ci artiste yi, moo tax man maa yëkkati sama téléphone leen woo ñoom ñëpp. Loolu nekkul rëy, nekkul soof, nekkul ñàkk fayda. Waaw, man awma kenn kenn benn problème. Ay Maalaw Pikine nag gaa yëpp sama ay doomu ndey lan, man ñëpp laay bëgg ndax Baay Faal laa, taalibe Serigne Touba laa.
Man naturel bi moo nekk si man de, man su may joué sa naturel laay joué. Baay Faal gi rek laay teg. Lu amul leneen loolu ak taalibe safuma. Loo ma jaay te jaayoo ma taalibe, man Abdel safuma. Jaay may milliard di jëntiwu ma ko, boo dee danga ko fi bàyyi. Taalibe moo nekk loo xam ne da ngay dee bàyyil ko sa njaboot, yóbbaale ko. Li sëñ Muntaxa Mbàkke di wax saa su ne rek, ak taalibe mooy lu am solo. Mais xaalis ak kër gu rëy ak pookare, man loolu yéemu ma. Man boo ma jaayee taalibe rey nga ma. Ndax dama di Baay Faal, ba ma Yàlla bind borom daaroo tax kenn taxul.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, waxtaan bi neex na, ah, kontaan naa trop. Mais tey jii su ma bëggoon xam, est-ce que depuis nga dugg ci art bi dund nga ci loo xamante ni métti na la, est-ce que am na?
Aar bi lu ma metti si aar, non, aar lu ma si man, pour man aar lu ma ci dar rek dama ko war a jël gérer ko, ndax man maa ko bëgg. Te gisaguma ci leen lu ma metti si aar tamit daal, ndax man bu may def dara sax bu metti damay ree kontaan, xam ne bis day ñëw day neex. Waaw, lu méttiwul lu neex tamit daal. Boo ñëwee affaire yi yomb sax da nga war a tiit sa bopp ne man mii kat da metti saf sàpp. Waaw, ñeme jam-jame, xam ne affaire yi bu ñëwee ba wuy si la, yow da nga xam bu baax, da nga téye lii bu baax, na xam nga li nga daj. Waaw.
Léegi lan nga ci dund loo xamante ni neex na la, boo ko toogee di ko xalaat entre sa famille wala sa yaay, da ngay kontaan, da ngay bég? Wala qu'est-ce que ça te fait ça des fois nga toog di seetaan sa bopp?
Non, man moom ah série Adja wax dëgg fa Yàlla, vidéo daaw yi xanaa ma gis ko TikTok wala ñu yónnee ma ko. Man de bu ma xasee ba gérer rek pare naa ci. Xanaa bu ma gérer pare ma xool faute yi ma def, xoolaat sama bopp, seetaat sama bopp bu baax a baax a baax, yeddaat sama bopp. Mais li ma gën a neex ci série yi mooy sama yaay su may oo téléphone, waaw, su may oo téléphone, ndax moom day toog ci Adja balaa moo commencé, moom day toog ci néeg bi, nee na toog ci digg lalam. Xale yi yëpp, xale yi ñëpp seen ay kër day am ay télé, mais fa lañ koy seetaanee. Su ma génnul nee na day wax sama mag yi: Lu tax Abdel génnul? Lu tax Coro génnul tey? Sama mag yi seeti naa ko, waaye yow Abdel daa mën a génn bis bu nekk, ay moroom la ko. Man loolu daf ma neex. Sama yaay day toog di ma seetaan tamit. Ak bi ma dóoree Maalaw maajoor bi ma ko dóoree, ma woo ko téléphone, mu ne ma jaamur bi ngay dóor nag zéro rek te pour dóoree ba koy ree. Yooyu daf ma neex daal. Waaw, mais nag lépp rek moom la, yaa suwaadu kenn moom.
Macha Allah.
Moom ma yokk fit tamit, nangul ma. Waaw, bàyyi ma ci tamit daal. Moo tax mais su ma tere woon du ma ko def. Man lii ba aar dam ma ci, mu nekk lu doon nelaw ci man. Kole, xam nga Kole laay di ko nuyu, sama jigéen bu baax a baax, Kole bi nekk ci Soleil Levant Mars, moo ma fekk sama place may ambiance, mu jël ma yóbbu ma Wakaam ci ñoom Ahmed Ñaa, gaa yu baax, Ahmed Ñaa bu TFM, Yàlla na jàmmam yàgg moom tamit, ma comme yaayu ndaya ñoom ma jël, ñoom laa ak moom, ñoom laa njëkk a joué série Cantine de Collé Wakaam. Ma joué fa sept séquences xaw ma six séquences.
Kon à part série Adja, am na yeneen série yoo xam ne mos nga cee joué?
Waaw, ndax 31 décembre daaw joué naa Gàll no series benn séquence. Booy xool bande annonce bi buy daw, maa njëkk a génn yor cuuraay bi noonu. Waaw, cuuraay dafa nekk sama yëf.
Maa daal moo ubbi porte yi daal, on peut dire.
Waaw, cuuraay dafa nekk sama yëf daal. Moo tax tamit bi ngeen ma émission bi bàyyi daal na ma sa kër nii, ma ne ko déedéet, sama place SMS groupe Modou Cuuraay ti leen foofu rek, du feneen, ndax lu ma am cuuraay la.
Macha Allah, am na solo. Ñuy jaajëfal tamit comme ni nga ko waxee suñu maman boobu. Gis nga mbëggeel yaay ak doom dafa jege trop. Gis naa ba muy wax xolam demoon na bay tooy. Macha Allah, maman, ñu ngi lay ñuy de passage la jaajëfal yow tamit bu baax a baax. De gis nañ cofeel bi nga am sa doomu ak cofeel bi tamit nga xamante ni tey jii sénégalais yi am nañ ko ci moom, di la ci jaajëfal bu baax a baax. Tey Abdel, cuuraay nag nan la fay demee moom ak sedd bi?
Waaw.
Di dugg tuuti ci cuuraay en tonton.
Mooy yoon sax, mooy yoon ak tonton Omar mooy yoon. Cuuraay dafa nekk loo xam ne si nii tey jii maa nga xamal naar sedd bi moom dëgg du neex rek. Oh, célibataire.
Ba doo célibataire.
Célibataire baaxul des fois.
Khadija, Fatoucha, kaa leen déglu.
Non, des fois damay tëdd gaayen wala sama doom day ñëw wétali ma. Abdou Ndiaye may toog xool ko, mu xool ma ne ko ah, célibataire du dara booy, xoolal rek.
Ak cuuraay ni muy gillee ci place bi.
Cuuraay may waaye cuuraay ni muy gilee di xeeñ, nga xam ne danga koy taal. Barke sama jëkkëru maam toog ba ca kaw nampatalu sorol ba di barada di, loolu dafa bari. Fii la am ci Modou Cuuraay ti leen. Barke sëñ Fallou Mbacke, cuuraay amul fenn. Ñoom naqar jidda, ñoom soosu kaani, ñoom persi.
Bu verte bee moom mooy ban?
Boobu persi looyu la. Waaw, ñoom coppet, ñoom jooyu fajar.
Jooyu fajar moom ni muy demee, wax ñu ci.
Poudre bébé, non, jooyu fajar kooku fajar nga koy taal. Boo ko taalee maa la xama ñaar sa borom kër day senkom. Jooyu fajar boo ko taalee sa borom kër day senkom, day laal mel dora ak boloña.
Forlì 17e, Paris ak 16e. Lii laa wax, waaw.
Daa dëgër naa la ci envoyé sa wàll gi ñëw, su may ñëw naa leen indaale lu benn. Kontaan naa trop, waxtaan bi neex na de. Léegi mën nañoo xam ay projet Abdel ci art bi ak ci liggéey bi?
Waaw, ba pare damay jaay ay saabu yu baax.
Ñu ñëw ci saabu yi.
Ah, damay jaay ay savon yu baax tamit. Ah, damay jaay ay savon yu baax, da ngay di jël sama saabu yi. Ah, pourquoi pas. Bi turkiment bi la. Turkiment comme yow sa teen bi boo ko sangoon une semaine, maa la xamal ñaar da ngay belli. Barki sama jëkkëru maam, xale bu góor bu la gis day ànd ak du ànd ak sagoom. Moringa bi man moom laa laal, gisoo saabu moringa bi moo nekk nii. Maa ngi bell, zéro tache, zéro xam, zéro picc. Xale yi di ma der naan ma Abdel, maa ngi leen way. C'est Modou Cuuraay moringa baa ngi nii, gel de douche baa ngi nii, nee la mi ngi nii gel de douche bi, gis nga ko. Kii danga koy laal boo duggee ci douche bi ba mu baax, sa yaram dëgg du neex, nga génn yaay dàq ci jigéen ñi. Gisoo fenn instant yi maa dàq ci góor ñi.
Waaw, yow ko yaa ngi boo yaa ngi.
Non, damaa xew, xale yi jox ma bopp ndax moringa bi. Góor Yàlla yi da ngeen di daw. Ah.
Léegi ñu ñëw ci projet yi nag.
Projet yi, ah, projet yi moom ñu ngi nii rek, ñu ngi toog.
Léegi fan nga envisager yegg ci art bi ak sa liggéey?
Waaw, sama liggéey moom, waaw, di ñaan di wax rek ma ñëpp ñaanal tamit. Waaw, Yàlla bàyyi ma ak Modou Cuuraay, mu nekk ku baax, barke Serigne Fallou Mbacké, ku baax la. Xam naa man nag, xam yëg li may wax, man maa ko ma xam naa ko, moom xam na te. Waaw, li ma ko bëgg a liggéeyal, incha allahu rabbi, Yàlla bu si cat dugg, ndax lépp lu waaye def na muslu cat. Waaw, maa ngi ci nekk sama place, su ma nekkul sama ay tournage. Waaw, maa ngi si place bi liggéey. Su ma liggéeyul, maa ngi sama ay tournage wala lijjanti man lu ma jëmale kanam, ndax damaa paas ñëw dëkk ba laa dëkk. Yaay damaa yónnee yàkkamti ma.
Da nekk ci xale yi, des fois dañuy kala ñaar, xale yi dañoo bëgg jeune artistes yi de.
Non, xale yi moom du si ñaax.
Ah, mais est-ce que yaa ngi moytu des fois ñu gis ñu muñ laal ci loolu tuuti, des fois nga gis benn artiste bu ndaw commencé génn, commencé siiw, xale yi jigéen ñi tar ko, mu foog ne muy jaay ngulle wala leen seytaane dugg ko ba gis xëy gis ay photom ci réseaux sociaux yi muy doy waar. Est-ce que loolu yaa ngi koy moytu te yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, xam nga loolu moom xale yi jigéen ñi amaana seen xel ñoo toll foofu rek. Waaw, amaana ndax Yàlla lu mu bind doomu aadama moo si gën a, te doomu aadama nit kenn du ko weer. Li may wax saa su ne rek, man nit day am doole biir. Waaw, xamal la àdduna la ci biir ngeen jote mu nëbbal la lépp, nga waxal ko lépp, moom mu lim la xamal lépp mu nëbbal la ko. Loolu mooy dooley biir. Dooley biti mooy ki nga xam ne si yaa xam te nga foo ko xosee rek mu weer la. Waaw, man nag man photo yooyu noonu ñuy publier ak yooyu, saa borom de suturaal na ma. Man ko yor sama photo na publier.
Wóolu ko sa bopp daal.
Ndax man Baye Fall, déggoo ma xanaa, man Baye Fall laa, Baye Daaru laa, néew ma ci ay caaxaan. Taalibe Serigne Touba laa ak borom Daaru Muxti, Sëñ Aydara Mbàkke laa yaakaar, yaakaaruma keneen, néew ma ci ay fo. Waaw, dañ ma yónni yaa xam te ma bokk daal. Man bu ma nekkul si yoon, Baye Fall yi ndongo la xasaay ñooy ñëw ba fii duma ma, ndax ñoom dañ may bëggee. Waaw, dañuy teg seen ay ngise di ma seetaan daraje maam Seera Fall Lamp. Kon loolu du ma si ay caaxaan. Amaana loolu ku mu dal keneen tamit, loolu saa borom lu mu bind sa jëb bii munoo mu njëkk a ma ci daw ba du am. Waaw, mais nag.
Est-ce que jotul ñoom tamit ñuy xool ñu ñuy àndal? Parce que nit tamit ki ngay àndal war nga ko choisir, xool ban genre personne la.
Wala.
Ndax ëllëg tey mën nga ànd ak jigéen, nga xëy un bon jour si ngeen sekk dara mu publi boobaa yow.
Kan lay seqal dara? Man damaa seqal kenn dara bu ma dugal.
Eh, waxal.
Talu ma ko de. Ah, jigéen ñi dana am xaar moom instant yi nii moom.
Dañuy xaar.
Sooy jàpp yi. Ngeen xaar ba si kanam lan.
Xale bi day liggéey, daa yàkkal.
Non, teg may leen ma lool rek, jàpp si may leen Baye Fall bi lool rek, waaw.
Kon baax na. Kon nag ñu ngi xaar projet yi, di la séntu feneen, di la ñaanal tamit sa carrière bi fi nga bëgg a yegg, Yàlla yeggale fa incha allah rabbi. Tey boo amoon message boo xamante ni bu nga ko lancé sa mbokk jeune talent yi nga xamante ni ñu ngi dugg ci art bi wala ñoo xam ne ñu ngi ci bëgg a dugg, ana lan nga leen di wax?
Ah, ñi si dugg laay waxal. Gis nga, aar dafa nekk loo xam ne si nii nekkul luy continuer, nekkul luy dem. Est-ce que yow mën nga théâtre ba ni ngay nekkee pa di ngay ana sunu papa Gorbel Diagne, ana sunu papa Dembe, ana pen yaa ngi koy dégg, sunu papa Isaan yaa ngi koy dégg ci benn série Nguri.
Kon aar sunu papa yooyu ñu leen ziaraat bu wér, di leen màggal, di leen ñaanal ñooñu xam ne si ñoom la Yàlla yóbbu, Yàlla gudd, Yàlla xaaral leen àjjana, leeral seen ay bàmmeel ba mu leer. Ñi fi nekk Yàlla guddal seen fan, yëral wéral seen ay cër. Mais jeune talent yi laay waxal de, man de sama jëmi bopp rek, xanaa man rek war naa doon royukaay. Man defuma aar loo xam ne tey jii nii aar rek aar, non non. Ñi amul métier nañ dem jàpp ci dara. Boo leen amee seen ay tournage ngeen bàyyi dem tourner, boo ñëwaatee nekkaat seen waar. Mais bu leen basé wu ci aar bi rek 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 rek. Gis nga loxo bii nii bii tàllal bu sañoon du tàllal kenn, loxo bii ñaan bu sañoon du ñaan kenn. Mais nag loolu nag pour mu wàññeeku yow yaa koy jóob ak sa bopp. Booy liggéey sax même boo yorul yow tey koo woo téléphone sax boo ko laajee da lay jox. Mais man loolu laay wax, ñu bëgg a dugg ci aar bi tamit ñu jël seen temps bañ a yàkkamte, xam ne lu jot yomb la. Aar bi moom dañuy xajalante rek, waaw, dañuy xajalante ñun ñëpp, ku nekk def ni sa morom, jàppalante, affaire de partage daal, bañ a yëg succès. Ñi ne ci aar bi ñi lay féete mag nga jox leen cër boobu mot sëkk, ñi leen féete rek nga jox leen cër boobu mot sëkk. Dëggal, jubal, leeral, sellal, loolu boo ko defee da ngay dem par force incha allah. Jeune talent yi ne ci aar bi amuñu métier, nañ dem wut métier. De am nañ seen ay page Instagram, page YouTube, page TikTok.
Macha allah, def ceeg moom émission bi, di gërëm sama tonton li ma àndaloon ci terrain bi, di gërëm toute l'équipe de la KSTV Sénégal, leen jox rendez-vous très prochainement incha allah ci beneen.
Ah man dañ may jàppale.
Waaw, waxal li man ci mbër yi, yëfi mbër ngay def.
Non pas yëfi mbër, yëfi artiste. Mbër artiste la, mbër noble la.
Ah waaw, noble.
Waaw, damay sant ñëpp, di sant sama patron Modou Cuuraay bu baax, di ko ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, di sant sama yaay yaa suwaadu, waaw, di ziar ñëpp, di sant fan sa Abdel Cuuraay yëpp ak samay client nu ma mel moom la. Adja Kuna Fall borom yéen di tax borom teere yu baax yi, kenn moom ci man sama yaay yaay Mamadou Ngom, Xaadim Jong borom Kam es Chéri Soxna, Yàlla na jaamam yàgg, Baye Mouhamed di ko ziaraat bu wér, Daouda Ba borom Asapes, Yàlla jàmmam yàgg, Xalifa Mbergane borom Lifa Couture, maa ngi koy sant, man du ma fay ñëw, lépp moom la, barke sama jëkkëru maam. Di sant waa Asalem, ndax Asalem laa nekk, fa laa logé ba ma fekk Asalem day mel ne maa ngi nguma ngeewul. Maa ngi sant Asalem bi yëpp, rawatina sama jumeau, sama doomu yaay, sama rakk Abdou Ndiaye, Ndiaye Talla Bakar Kodou Ndiaye, kenn yaayam sama yaay jooju yàkki ne fa, Yàlla Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, barke sama jëkkëru maam. Di sant Asalem bi yëpp, rawatina nag sama xarit muy mafia Buzz Family waa nguma ngeewul, ndax lu ma am ngumba la, man ngumba laay tiitaroo. Di sant waa ngumba ngeewul gépp, rawatina guy gaal gi may juddoo di fa yeewoo, di bëggee ñëpp. Di sant sama sëriñ si ay dara Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool, ñuy waaj màggal daar gi, bàyyi daar gi. Maa ngi siyaar ñëpp ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Abdel Cuuraay di jàppale Abdel, maa ngi lay sant, ñi ma tudd ak ñi ma tudd, rawatina sama yaay Mareetu ak ay doomam Yaasin Sila ak ñoom Awa Sila, maa ngi ziar ñëpp, sama mag yooyu noonu, mention spéciale. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Loo ñu may waa KSTV?
Waaw, KSTV daal maa la xamal ñaar moom seen ay xeetu émission moom, barke sa ñàkk ko seetaan wóorul. Site bi nag dangay daw YouTube, ngeen bind KSTV di seetaan, di xool kaay, di ko ñoxorti, di ko baajee, di mbere mbese, ñu toog ba ca kaw nampatalu soral ba di barada ji. Kontaan naa fan sa Abdel Cuuraay, bëgg naa ñëpp ñëpp ñëpp, Yàlla seen jaamu yàgg.
Macha allah, merci chers amis internautes de la KSTV Sénégal. C'était Abdel Thiouraye et Fatou Kiné, di leen jox rendez-vous très prochainement incha allah. D'ici là, portez-vous bien.